الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Nu ngi jéggalu, fa tabarakallah, di jël lépp rek teg ko ci loxo suñu sëriñ Seydina, mu joxoon ñu ñëpp lépp. Maa ngi wax ci turam. May leen ma tuuti waay. Nu ngi wax ci turu Seydina. Jëme ko ci ñépp rek, ñépp, ñépp. Sama yéene nag mooy, incha Allahu, li may def arbu, bu ma ci tegee, bu ma dalee passé 30 minutes rek ngeen dama doy na, dégg ngeen, ndax guddi na, ndax dañu demoon sang bi, macha Allah. Nu ngi koy ñaanal, ñaan boobu ñuy ñaan mu jaar ci moom, dem ci way juróom yi, te sëñ Ablaye da ca bokk ba moom lépp, ak njabootu Baye Laay gépp ak jullit ñépp. Baye Ablaye Fall, jërëjëf. Baye Seydi, jërëjëf. Tonton, jërëjëf. Sama goro, jërëjëf. Nu ngi am mbégte ci oustaz Baytir mi toog fii lool, di kontaan, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla doon di siyaar magi diine jëpp. Gaa yi, ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci xayril xalq, benn poète dafa wax ni: nuuru nabi, nuuru Isa bnu Maryam, yaaram bi dàmbe ngay leer, sellal nga yoonu lislaam, roy leen ci Seydi, moo nuy wommat ba diiwaan. Bala may jàll, defe naa gis ngeen suñu kilifa bu baax gi toog, muy Seyna Sax, ànd ak njabootu sama bàyyi bas gépp. Ah, xaw ma ku leen ko xelal ne nañ ko ko tudde, waaye keroog bi ko mag ñi tànn pour jox ko jàkk ji, Yàlla dafa def man am na lu ma ca fekk ca waxtaan ba ca néeg ba, ci baatu sëñ Ablaye ak Oustaz Sariya Gaye. Maa ngi toog ñu wax ci moom lu xam naa du sax lu ñu wax ci biti, waaye daal ñu ngi ñaan ci Yàlla cër ba ko Yàlla jox moom bàyyi ba si cër bi, yaru gi, yaru gi, dal gi, yaru gi ak dalam, am xam-xamam ak tekkam. Ci gàtt daal maa ngi ñaan loolu Yàlla na baawaan fii nag, baawaan ci rakkam yëpp, baawaan ci rakkam yëpp, rakkam yëpp. Lii ma wax nag, defe naa maag njaboot yëpp ci ndigalu Seydina ñoo ko wax. Xaritu Seydina mii la, xaritam ñoom ñaar dañu doon nekk. Man mi ak Baye Bass dañu doon nekk, dañu doon ne lu bari bari bari. Fa tabarkalla, ñu ngi koy ñaanal nag, koy ñaanal bu baax a baax. Lii ñu ko defal, Yàlla na ko jikk ci barke Sëñ Ablaye. Mais gars yi, nu ngi wax ci mag, mag moo xam ne Tiijaan ci la, murit ci la, xaadir ci la, laahim ci la, ku gëmul Yàlla sax tey nit ci nga. Jëmm jooju mooy kan? Mooy Seydina Isa Ruhullah ibnu Maryam. Bàyyam ñoon di Mamadu, ndax mu nekk noonu nabi libaas nag nee na lumière yonent baa ngi, yaani ak nuur nabawi, muy lumière prophétique bu Seydina Muhammad di xaqiiqatu ba. Nee na mu ngi daal di ne leeru Isa ibnu Maryam, leeru yonent ga mu ngi.
Maanaam Seydina Isa dafa boole leeru baayam ak leeram. Daal di ne ko yaaram bi dàmbe ngay lekk, dàmbe mooy dajale. Naka nag sellal nga yoonu lislaam, sellal nga new ko yoonu laayeen, yoonu lislaam. Daal ne kon roy leen ci sëñ bi moo nuy wommat ba diiwaan. Kon gaa yi moomu du ñëw na ba dem, Isaa ñëw na ba dem. Du ma wax fi ñu jaar ko wàcc, wax naa ci, bind naa ci, defe naa def nañ ci sax ay documentaire. Am na loo xam ne ku ko nam mu nga seeti ko. Jéego biñ ci bëgg def mooy li nga xam ne mooy seede ne bokk na ci ay seedeem na mu ngi fi. Ñëw na ba dem, moo koy juróom daf ma gën a xaw a itteel. Mandarga yi nga xam ne day tegtali ne Isa ñu ma leen ak way juróom ñëw nañ ba dem, daf ci am mandarga bu tudd ak dara muy latom. Bu ma nee atom nag ñépp duñ ko xam, waaye lii ñu tiim di tàkk muy électricité, leneen lu nit di jëfandikoo mu tudd énergie, moo xam atomique la wala nucléaire, Yàlla dafa def ñuy bokk ca màndarga yay wane ne kii tax ñu daje fi ñëw na ba dem. Fan laa teg li ma wax? Ida zulzilatil ardu zilzalaha wa axrajatil ardu asqalaha wa qaala al insaan ma laha yawma idin tuhaddisu axbaaraha bi anna rabbaka awxaa laha yawma idin yasduru nnaasu ashtaatan liyaraw acmaalahum faman yacmal mithqaala darratin xayran yara wa man yacmal mithqaala darratin charran yara. Yàlla nee na dafa ne papa day toog suma kanam, ñu koy ziyaar bu baax. Toog baax na, nuyu nga Seyda, ziyaar nga Seyda ba pare. Su ne bët yi lëndëm na. Yàlla nee na maa ngi leen di wax lu bi ma leen koy wax dama bëgg ngeen def ko repère. Ñu ne loolu lan la? Mu ne jamono ba suuf di yëngu. Bari na nag ñu ci bind zalzalatu saa la ci tudde, bu yowmal xiyaam ñëwee tukki. Man de ma ne déedéet, la ca tax a tax may wax ndax yëngu suuf bi ci gën a rëy dafa joxeñ événement bi gën a rëy. Événement maa ngi koy wax ca Cambérène, mënul gën a màgg moomu du dellu si na ñëw na jur Isa. Kon lay yëngu di tegtale seen ak ñëw, te xadis yu bëri wax ko, day mel ni yëngu-yëngu suuf boobu beneen yëngu-yëngu suuf mënu ko ëpp. Moo tax Yàlla ne maa ngi giñ di joxe tegtal ci jamono ba nga xam ne suuf dina yëngu. Suuf bi nag yëngu bi ñaari yëngu la. Am na yëngu tremblement de terre bi ngeen xam ci wàllu physique, ak yëngu ci wàllu wax. Ci wàllu wax am na ci lenn ci caare bi ci at ci début defe naa booru 80 nangam, defal naa ko waxtaan bu mu tudde woon al mujtama al i'lami, la société d'information. Bu ngeen ko xal keroog ay bi waxtaan naa ci lu yàgg ci wàllu information, àdduna ni muy yëngoo par rapport ak li nit ñiy wax. Mu ne bu ngeen demee ba suuf si yëngu, suuf génne yekkat yi sal muy les richesses. Waxaala al insaanu maa laha. Saa am na ñu ne waxaala al insaanu maa laha istifham la. Ne ni nit naan waaw, mais suuf lu mu xew la ba yëngu amul ni. Waxaala daal di wax al insaanu maa la nga xam ne laha suuf am na ko. Ok, mu ne bés boobu suuf ci boppam du doj yi ak suuf si ñu toog ñooy mooy wax, déedéet, mais nit ñi ñooy wax. Bu nee tuhaddisu axbaara, Suuf ëmb moo tax nit ñëpp nee na bu boobaa lu xew ci àdduna, lu xew fii, feneen dina ko yëg. Defe naa bu ngeen di xool fan yi ci Rio, la fay xew mu ngi muy àddina bépp. Barki dem ba dañu toog julli jot, ma ne sama benn waay kaay nañ jóg julli, mu dama damay xaar diw daw ba pare, may ma tuuti rek diw daw. Te xoolal gaa yaa ngi Rio. Moo tax xabaar yi dafa am solo. Lan moo tax xabaar yi tas ba jokkoo am? Bi anna rabbaka awhaa laha, ndax Yàlla moo yekkeewal bul ne xeer yi ak suuf si nga toog, moo yekkeewal waa àdduna nit ña, jox leen xam-xam yu ñu musul am. Moo tax ñu andi ci wàllu technologie, ci wàllu information lu kenn musul def. Lan moo tax mu ne lu yaraw amaana fi mu ne lu waaye di def, booy nëbbu yaa xam, boo nëbbuwul yaay xam, waaye booy paree gaa yi xam ne def. Kon gaa yi yow ma xiyam, non seulement mbir mi day tegtale ni ponkal mi ñëw na, waaye itam day tegtale ni sunu borom subhanahu wa taala kenn du ko rëcc. Mu ne fa man ya'mal misqaala darratin xayran yara, ko def lu tuuti ba day ni atom, lu day ni atom di nga ci teg bët. Bu fekkee lu baax la, ko def lu tuuti itam lu doy ni atom, bu dee lu bon di nga ko gis. Gaa yi defe na pour ngir Yàlla def nit àgg fi mu àgg ci wàllu développement, mën nañu wax ne mu ngi commencé ci bi ñu demee ba maîtriser l'atome, muy zarratu. Zarratu bi ko nit nga xamee yàqu dañ naan nangamu bàkkate dañ ko daan firee ndekete leneen. Bi ñu demee ba maîtriser ko, non seulement dañ ko maîtriser, waaye dem nañu ba mën ko séddale, muy diviser ko. Te Alxuraan waxoon ko. Defe naa nag ci wàllu énergie, wàllu mën-mën, ci la teraanga jëg xewal ji muur nit ñi tey ubba ko. Bu ko defee jamono jooju muy jamono atome bi di seede ci wàccu Maadiyo, génnu Maadiyo ak wàccu Seydina Isa ibn Maryam. Moo tax ma wax bi may bind ne Seydina Isa alayhi salaam nekk na gën ci seede ci jamono jii ñu toll, maanaam ci jamonoy développé, jamonoy liggéey, jamonoy nangam. Gis nga jamono bii, bu fekkente ne géntuñu, bu ñu nekkul di dund ci ay rêve wala utopie, danañu xam ne ku bëgg a liggéey mooy dem kanam, ku bëgg a xam-xam mooy dem kanam, ku bëgg a pouvoir mooy dem kanam. Gis nga tey ku ko gedd doo dem fenn, doo tey nañ tëdd. Yàlla dafa xool sama maam ne ko Taaha maa anzalna alayka alqurana li tashqa, jox naa la alquran mu ëmb lépp, mais joxuma la ko nag pour nga tuskare. Dama bëgg ku ne kaw fu ne mënte ne ca kaw, yow nga tiim ko. Kon jullit ñi li ñu nekk fan la? Mais yàcc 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 jooju moo andi lii ñu tudde tey rayante bi ci àll bi. Ndax bu fekkente ne Barza la, ba Barsa la, Barsa wala Barzak, tey ma dem Barcelone wala ma dem Barzak, boo xamee xikmatu bi, buñ la nee jox nañu nit nangam ci ay millions mu kan jullit rey ko, dañuy xam ne ay mercenaires ñoo fi ne, waaye day jullit. Seydina Isaa ñëw wan nit ñi ni lii ma bind muy époque atome bi, muy jamonoy développé développement. Mu ne kaay leen ma wan leen ni ciy nekk. Nan lañu ko wane? Dafa xiir nit ñi ci lii may bëgg a wax. Moom maam Seydina alayhi salaam, Seydina Isaa xiir na nit ñi ci jaamu Yàlla, muy benn. Looy def tam jaamu Yàlla, bés ngi ñëw di ko bàyyi. Mais itam looy def te defe na jaamu Yàlla nekk ci, bu ëllëgee du la jariñ. Maam Seydi xiir ñu ci rafetal nu ñuy amee xam-xam. Am xam-xam kese doyul.
Rafet noo xam ne baax na. Maa ngi koy wax benn waaye yàggul, mu wax ba tudd Baytir. Ma ne ko loo ko seedeel? Mu ne ma xaw waxuma li Baytir xam, waaye teggin li mu xam, li mu xam. Ma ne ko mu ne ma teggin moo ma gën a doy ci moom. Moo tax recherche Maam Seydi ku bokkoon ku ittewoo xam li nëbbu la, waaye itam ku bokkoon ku xam lu muy jihaade, jihaadu nafsi la. Jihaadu nafsi mbir la moo xam ne ku xamul noo koy defee lool sa bopp. Ndax nit bu fekkee dafa créer cause divorce, moom ak fi nga xam ne mënu fi génn muy àdduna, jaar na yoon wu mu xamul. Xam àdduna kan ñoo koy fase ke ko takk ba pare muy wax yi. Al-Imaamu Junayd nee na Yàlla def na invité, ma ñëw ba ci bunt bi fëgg, Yàlla dem ak si, nee na ma dox àgguma. Nee na bi ma nee waaw lu ma téye, nee na am lu ma ne xalli nafsaka wa taala, summi li nga yor. Nit dina yor kurus, la ilaha illallah, la fekk billahi wallahi 12 000 yam koy def wala fanaane ni ko wax dara ñoru ko, te xam nga lu ñu tee li mu gis gaa yi yor ko ci àdduna bu lu rafet rek la bëgg. Xiina idin nag takunu kalima xijaaban baynahu wa bayna rabb wa baynahu wa bayna nafsihi. Doo dem te doo dem. Wala jihaadu nafsi des koy xam, du discipline bu yomb, des koy jàng. Bokk na ci fi Maam Seydi bàyyi, rafetal nooy nekke ak nit ñi, rafetal nooy nekke ak nit ñi. Bokk na ci fi Maam Seydi bàyyi, nit ak lu mu mën a doon ak fu mu mën a aju, bu ko Yàlla joxee teraanga nga nangu ko. Bokk na ci fi Maam Seydi bàyyi, li nga gëm nga téye ko, waaye nga respecté ñeneen ñi li ñu gëm. Bokk na ci fi Maam Seydi bàyyi, tukki baax na, waaye xamit nooy tukkee baax na. Dafa dajale mag ñi, am ku ko ne damay dem bërëb sàngam, mu ne ko ah ndax doo toog? Maam Seydi naka ndax doo toog? Góor gi insisté, mu ne ko bu ginnaaw subaa nga ñëw. Maam Seydi naka ndax doo toog? Ba muy ñetti yoon. Mu ne ko dégg da tàllal la seen loxo ma ñaanal, mu tàllal, mu ñaanal ko, na ko Yàlla na ko fekk jàmm, am fa jàmm, te booy ñëw nga ñëwaat ak jàmm. Ndax nag maa ngi lay wax ne insha Allahu laay ak foo mën a dem boo ñëwee. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ñun ñi nga fekk demuñ. Mu ne ko waaw. Mu ne ko loolu andi na ñu wecci. Mais gars yi, ndax Sénégal dafa ndóol, ndóol boo xam ne nit mënu fi am teraanga, ba li ñu soxla yëpp noonu xale yi ci biti lañ ko soxlaa. Man sama tontu mooy déedéet. Ñi ci biti ñu naw leen fi ñu àgg ci wàllu développement, dañu liggéey ba àgg fa. Mais bu fekkee ku xam ku xam sénégalais bu xam dem, sénégalais bu mën dem, sénégalais bu nangam dem, mais réew mi ku koy tabax? Ku koy tabax? Bu ko defee noonu Seydi bokk na liñ fi bàyyi, ci liñ fi bàyyi mooy suñu réew ñu fegal ko suñu bopp. Sénégal mag ñi biñ koy sos, sosuñu ko ci islamisme. Al islam moom mii mag ñi bi ñuy tabax suñu dëkk bi, tabaxuñu ko ci islamisme, ci l'islam lañ ko tabax. Bokk na nag ci gëm téye diine, sa diine rafet ci jullit. Maam Seydi bàyyi nañu fi lii, suñu citoyenneté ñu respecté ko ba pare wokk suñuy institution. Jullit du war réewam li ay sababin min al asbaab. Bokk na ci fi Maam Seydi bàyyi, alal ji ñëpp bokk naka ñëpp sàmm ngir ñëpp. Bokk na ci fi Maam Seydi bàyyi, Dafa ñëw, dinaa koy wax lu bari, élément boobu lu may exploité lu bari la. Génn góor dafa ñëw ci maam Seydi ne ko loo laay, mu ne ko laay, mu ne ko ñaanalal sama doom. Maam Seydi ne ko lu mu la defal? Mu ne ko wàcce na ma kër gi, kër ga yoratu ma ko dara. Maam Seydi ne ko bu subaa nga ñëw ma wax ak yow. Te suba ba góor gi joxe jàkk ji ñëw, maam Seydi ne ko loo wax? Mu waxaat ko ko, mu ne ko dëkk bi li ma la fi joxoon nangu naa ko, ndax ku mënul gouverner sa kër doo gouverner dëkk. Xayrukum xayrukum li ahli wa ana xayrukum li ahli. Bu ngeen xoolee li ma wax, bu ngeen ko càmbaree, 12 ponk la, donte lu bari laa ci, waaye foofu lay taxaw. Maam Seydi alayhi salaam, bu ma nee jamonoy atom muy jamonoy développement, maam Seydi wan nu yoon ñu ciy jaar, yamu ci daf ñu tegal ay kàddu. Soo bëggee sa jikko du yàqu, soo bëggee sa réew du yàqu, maam Seydi ne liñ fi bàyyi lii ci la. Dangay xam nooy jëfandikoo xew-xew ak ya cay judd, xamit al alaqaat duwali, àddina bi la fi xew. Jaajëf. Li fi xew nan la, ndax àdduna relation bi fi mën a nekk nit loolu ko du dem. Nit nag mënul nit a fekk baax. Fii ñu toll ci wàllu gànnaay, nan la ñuy def ba gànnaay yooyu duñ ci lorante? Nan la ñuy def, sama nijaay jërëjëf, ba pouvoir? Gis nga li ko dagg ci commandement, gis nga commandant territorial bi, poste ba ca gën a ndaw foo gis kaka yor, boo demee fekk ka fa mu ne, cër bu rëy lay yor. Cër yooyu balay am njariñ ñi ko yor yiw yiw bu amee rek barkeel. Sur le plan social la bàyyi lay alayhi salaam rek waxal boppam ni bu ngeen bëggee seen lépp jag, nee na ci kilifteef mi day baax, al imaamul azam, justice bi day jag, dëkk bi day jag, mais mu ne kër gi day jag. Nga topp nu mu tëdd ci courbe ba wala xërëm ba, nga xool ci kaw ba ci suuf fan la mujje. Dana al mar'atu fi bayti zawjiha. Bàyyi laay nee na pour ngeen baax da ngeen di xool ci biir kër gi, jëkkër ji, jabar ji, lal bi li ñu baax li ñu bokk. Nee na foofu la baax yi commencé di dem di dem ba ñuy àgg fi gën a kawe ci réew. Kon gaa ñi mbaax am na solo. Waaye itam lii ñu tudde ak sëriñ, Baye Tafa Abdoulaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Li ñu tudde sëriñ, nit mënul nekk sëriñ jiite ay nit te yiwul. Yiwul, mais ku yiwul mënoo doon sëriñ. Doonte juróom-ñaari maam yi sëriñ kii jur la jur ñëpp ay yonent, boo amul salaaxu mënoo doon sëriñ. Nañ ma may tuuti, nañ ma may tuuti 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 tuuti, may leen ma ngir Yàlla, may leen ma, may leen ma. Ku yiwul mënuloo doon sëriñ, waaye itam métier boo am métier te amul ak yiw doo jëriñ, doo jëriñ. Moo tax bàyyi lay tënk ko ne kuunu sallaahan te wasu fuaalan, maanaam lu ngeen mën a doon yiw ko gën, yiw bi ngeen mën a yorit mu ne ci yéen di laaj ba dem ña ca des, maanaam yiw bu yem ci bàyyi yéen doyul. Bare sama yiw am solo lañu may jiiñ na fexe ba mu baawaan ca ña ca des ci ak mbaax. Kon gaa yi yiw mooy lépp. Bu ko defee Seydina Isa alayhi salaam rëddal ñu benn tableau, tableau boo xam ni ku ko seetlu sa pas.
Pas-pasu tawxiidu, sa pas-pasu sikaru laa ilaaha illallah day gën a dëgër, waaye bu ko fàttee ci loo sikar sikar du dem. Lan la maam Seydi wax alayhi salaam? Nee na war ko bi qadaa'illaahi. Sama nee na gaa ñi nangu leen dogalu Yàlla yi. Waaw, mais gars yi xool, da ngay xool Daawuda, damay ànd ak Daawuda, Daawuda yor, Daawuda romb ma yor ak yor lu rafet. Bu subaa ma ubbi benn thème ci tawxiid rek pour wàcc ko. Gis nga nag, andi lu ma xalaat ci lu opposé li muy def, mu andi ko ñu tànn di problème. Maam Seydi na ko war daw, nangu leen bi xadaa illaahi, la Yàlla dogal def ko ci nit ñi, nangu leen. May wax ni nit du jaamu xelam, du jaamu xeer. Gis nga boo demee Màkka fi mu ne, maraasim yëpp li ñuy tere lébu bi ci kër gi, li ngay tere ci kër gi ne doo ko def, boo demee Màkka def ko. Xeer ngay siyaar, moom ngay fóon, ba pare da ngay tourné. Xam nga lu tax? Dafa bokk ci li Yàlla wax ne def leen ko. Moo tax mag ma xool xajaral aswad ne ko su ma gisul woon yonent bi foon la, duma la foon mukk, ndax xeer bi ci xeer yi. Sallallahu alayhi wa sallam xool kaaba bi ne ko yaa rëy, yaa am cër ca Yàlla, waaye benn nit bi nangu ne man la Yàlla yónni, gëm ne Yàlla kenn la, yow kaaba bi kenn nit kooku moo la gën. Mais ñun bu ngeen di xool dañoo xal bu nekk. Laa ilaha illa allahu 12 araf la. Muhammadu Rasulullah, damay wax ne ñun ay initié lañu. Man ma ko initié, lu ma wax ci baat bi xam naa ko. 12 araf la. Boo demee nag ba araf yooyu nga teg ci sa kanam, sanam xërëm nga teg ci sa kanam, du Yàlla. Billahi du Yàlla. Gis nga nit, nit la. Yàlla xool nit ki ba yàgg mu nekk sax man a yow a maa yow. Wax yow nañuy nangu bi xadaa illaahi, ci dogalu Yàlla yi. Lu Yàlla def ci nit nañ ko nangu. Ba pare la waskuruhu ala ni'amihi, te ngeen di sant Yàlla ci ay xéewal. Bokk na nag ci sant Yàlla ci ay xéewal, bu sa moroom amee lu rafet nga nangu ko. Soo ko gisee sax mu sol jasneer bu rafet nga ne gis nga walal naa la. Yonent bi nee na alayhi salaam sarax la. Nee na boo xamoon lu wax lalal naa la. Bu Seydina Samba ñëw sol, nee na xool ko rek ne muun, nee na muun nga sarax la. Wax na ko jur maam si di nee na moytu leen tooñ. Ban tooñ ngeen wax? Maam Seydi ne tooñante, bàyyi leen tooñante. Lu tax mu ne Yàlla moo leen moom te nanguwul tooñ, araamal na ci boppam, araamal ko ci jàmm. Mais xoolal wax fu na ngeen baal seeni mbokk bu ñu juumee, donte dañuy juum. Maam Seydi nee na ca xutba ma na ngeen leen jéggal. Ku leen def lu rëy lu baaxul, maam Seydi nee na defal leen ko lu rëy lu baax. Defe naa exemple ba gaañu mënul weesu ki Seydina Limaamu defal teraanga, mu ne mag ma boo demee nekk bëgguma ko. Lam ca wax gaa yi ñun mënatuñ ko wax, nee na ko bëgguma ko, dama kaa bëggul. Ñu teg ay fan mu génn àdduna, mag ñi ne safara la jëm, bàyyi laay ne du dem safara, ndax la ne ca xolam muy dëgg, moom la wax ci dëgg, ci dëgg googu laay taxaw ñaan Yàlla mu dugal ko àjjana. Duñ ko wéy. Waaye laay ku gis fi mu ku nekk ñun yaa ngi takfiir ña ca des. Groupe boo gis moo naan ña ca des, groupe laay boo gis daayira boo ne pour moom ña ca des newuñu ci dara. Université master 1 2 nga defe ne àgg nga fekk yow ba ngay am deux gars yi après seen master 2 du daan nañ fi 20 ans yoo xam ne xam nañu lu bari yoon. Mais ay novice, novice nañu moytu bu baax a baax a baax a baax a baax. Maam Seydi ne wajtanibu, na ngeen moytu al jidaala, werante, daal gasante, du man du yow yoon mun a bàyyi leen wal miraa ak werante ko wa taxaasum. Ku nekk bëgg a jóg, gis nga ku nekk ci àdduna am nga sañ-sañu jóg am teraanga, mais jóg bi bu ko teg ci Pour dem baaxul, mooy ak tasahul. Maam Seydi ne wa taayub, kuñ ne dafa baax rek nga ne baaxul, ba pare nag ut loo fa teg pour wane ne baaxul. Seydina Isa ne na baaxul. Wa gayru dalik mimma manaa Allahu minhu al-ibad, ak yeneen yooyu xew te Yàlla tere ko te tudd ma ko. Seydina Isa ne na bu mu ci mën a doon, macha Allah, wajtanibu dalika, na ngeen ko moytu. La ilaha illallah. Mais gars yi, xam nga lu may tëje suma wax? Baax na, baax na. Loolu rek laa ci faxre boobu rek laa ci wax loolu, wallahi laa fii ñu toog mu wàcc fi, fii ñu toog fii maam Seydi wàcc fi, turandoo ma ngi, turandoo ma ngi nii. Bu ñu nee cabataal, sama maama man mii toog di wax nii, cabataal mi Seydi tudd mu dégg fi 14, sama maama man. Li ci des mooy président mu ngi fii ci réew mi def li ko war ak i ñoñom. Serigne Ablaye wax ni ca jàmm lay julli. Serigne bu lëntoo buur, nee na buur lënt ko. Kon lu fi ne, Serigne bi ni mu gën a gëmee ni cëru Yàlla la yor ci baax ji, na gëm ni nguur gi ak ku ko yor mbiru Yàlla itam la yor ci saa. Kon lan mooy am ay jàmm? Jàmm rek moo fi ne. Bi ci des, dañu wax ne nag sëñ Ablaye borom gàtt seer na, dañu sañ ci jàmmalaay bi masataal kilifa bu mag joxe fa alal bu bëri. Bi nit ñi bi xam nga lu ma sëñ Ablaye wax, daf na ma bàyyi di ma ne ko, mu ne ma yéen laa yéen, ma ne ko waaw, mu ne ma yéen ñàkk fay, ma ne ko papa luy wax ni, mu ne ma yéen ñuy tabax këru gën ji mbindéef, nit am yéene ñëw def, mu ne ma ñi ko gëm kenn taxawul fay. Man gars yi combat bi foofu laa jëm ak nit ñi. Man damaa gëm développement bi, dama xam ne mooy yëf yi. Damaa gëm xam-xam bi, dama xam ne mooy yëf yi. Dama gëm pouvoir, ndax dama xam ne mooy yëf yi. Ku amul xam-xam, amoo, manoo, doo fi doon dara dara. Xëyal nag di setal junniy weer asamaan boobu set, doo dem fenn. Xam nga fay mujjee? Gars yi dañuy jaay drogue, fekke jaay ñu dara, dañoo yëngu pour am dara. Gis ngeen gars yi, macha Allah. Maa ngi ñaan Yàlla fa tabarakallahu, Yàlla nañ ci dajawaat ay at ci barke si Baye Ablaye Thiaw, fekk ko fi. May ñaan ci barke Seydina mi, koo xam ne da nga bokk ak sëñ Ablaye ak nu ngeen bokkee, góor ay rakam ak jigéen ñi, maa ngi seede ci barkeem nu ngi ñaanal ñëpp, ñu ñaanal ñëpp ñëpp. Dama ni ba mu daan boobu saasaree nañu jël imaamatu bi jox ko bas, maa ngi toog la ci seedeel itam te sama kanam. Ñu ngi sukkandiku ci loolu di ko ñaanal moom Baye Bass. Ginnaaw ba nu ñaanalee magam, jaaral ñaan ci sey naa nii, mais kii ñëw nañ ba toog fii muy dooru jóg di ñëw. Gaa yi oyof ko oyof mooy nangu lii Seydina mii nangu. Nit nag bu la magee ëpp la xam-xam, gën laa jot loxo. Sa papa ne dama doom mu ne bu la mag doom di daw, mu ne bala ngay gestu, mu ne ma dawal ba pare. Mag romb lay daw, mu ne ma bala ngay gestu, mu ne ma doom dawal ba pare. Mu ne itam bu xale yi rëddee rek na rëdd wi ku ko jéggi dee. Sa papa nee na bu ko jéggi, nee na wër ko te leen waay ba ma gisa si ka teggi ka ne leen wóorul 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 wóorul. Ma tëjee la Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam wax dana bàyyi ni ras mbuub wat ma ndax kawar yi fekki at ci kanam gis nga ay fan ci kanam gis nga dina jot. At bu ne dama daan jaar fañ ko ko defale mook sa papa ca new nga diggante ndaar yi ak mbaar watu wa thiyaabaka fa tahhir, watu symbole. Xëy maam maamu fekk ko ci jàkke ji, moo ko daan jiite. Maam Seydi ne ko tey ci sama ginnaaw ngay toog.
Al imaamatu daal di sax. Pare nañu war a ñibbi. Li ma commencé mbir mi ñëw, mu ne bàyyi Aliou woon toog fi surveiller ma production gerte gi, jaay lépp ba mu mat, nga andil ma xaalis bi. Watu jiite waaye gaay xaalisu tool bi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima.
Sëñ Basiru di gor su muñ.